Yéen ca noonee la ñuy rek daal di dooree suñuy xabaar ak ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Jamono ji ci ginnaaw nemmeeku woon nañu ni bëggoon na génn réew mi ñaari yoon, ñu daal di ko rek aaye, waaye gannaaw avocat am beeg juge bi nga xamante ne moom ci moom la ñu référé ngir rek daal di ko bàyyi mu daal di mën a génnaat li nga xam ne rek mooy dëkk bi, daal dina ko joxe tey. Loolee nag nekk loo xamante ni fi ñu tollu tembe ñëpp ngay addu di ci jëm. Am na nag ñu bëri ñoo xamante ni def nañ ci seen i ay interprétation, mais interprétation bu juriste Diouf Cheikh Tidiane dañ koy daal di soxla lool. Cheikh Tidiane, tey ba nga déggee nouvelle bi?
Waaw, bi ma déggee nouvelle bi. Donc Soxna Ndeye Astou, li nga war a njëkk a xam mooy ba léegi ci droit lañ ne. Ci droit gi nekk ba léegi génneeguñ ci. Xam nga tey jii bu fekkee ministère de l'Intérieur dañ jël benn ndogal, wala Soxna Ndeye Astou, ki ñuy woowee parquet, maanaam procureur, jël benn ndogal. Rawatina mën na ko teg ci article 60 bu, n'est-ce pas, code de procédure pénale. Waaye Soxna Ndeye Astou, en même temps nga jàpp ni kii xam ne mooy le juge moo leen supérieur ñoom ñëpp. Tey jii ay ndogal bu mënee jóg, te ñun xamuñu woon ndogal gi fu mu jóge woon. Ñu ngi doon wax naan ministère de l'Intérieur ñoo interdiroon kii di Mansour Faye pour mu génn territoire national bi. Ñii ne woon le procureur. Te ku nekk amoon na ci sañ-sañ. Te motif yi ñu nit xamuñu ko woon. Waaye tey buñ gisee juge bi xam ne mooy juge, n'est-ce pas, des libertés, bu joxee ordonnance bu ni mel, waaye teg ko ci droit boo ba léegi gisoo kenn ku ko contesté. Parce que avocat yi Mansour Faye ñoom ñoo déposé woon foofu ca Cour suprême benn lettre boo xam ne da doon wax pourquoi Mansour Faye ñu tere ko mu génn réew mi. Parce que boo demee ci constitution may na leen liberté boobu, dëgg la, waaye ñoom xamuñu woon motif yi, parce que kenn notifié wul woon Mansour Faye ne ko lii ak lii ak lii moo taxoon yow vraiment mënoo génn réew mi. Waaw, donc ñoom ci seen droit lañ nekkoon, ay maître El Hadj Diouf, kii Sall, ñoom ñëpp ci seeni droit lañ nekkoon. Amadou Sall, très bien, seeni droit lañ nekkoon, dem bind Cour suprême. Les Cour suprême nag joxe verdict am. Verdict bi mooy ordonnance boo xam ne dañuy wax ministre, n'est-ce pas, de l'Intérieur, automatiquement dans effet immédiat lay doon pour ñu bàyyi Mansour Faye pour mu génn réew mi, fépp fu mu bëgg a dem mu dem fa, fu mu bëgg a jaar mu jaar fa. En même temps tamit ordonné à ce que ñu wax ko yan motif vraiment lañ téye woon Mansour Faye ci réew mi. Maanaam yan motif, lan ak lan ak lan moo taxoon ñu ne Mansour Faye mënul génn territoire national. Waaye loolu nag mën na am ay conséquences.
Yan conséquences la?
Xam nga le fait que procureur ordonné à ce que Mansour Faye ñu jox ko la liberté, mu génn réew mi dem fu ko neex, conséquence mën na am. Xam lan mooy conséquence bi?
Lan mooy conséquence?
Fuite mën na am après, fuite.
Mën na daw.
Waaw, mën na daw après.
D'accord.
Xam nga Mansour Faye, bul fàtte ne dafa am ci cas boo xam ne ñu ngi ko ciy tudd bu spécifique, mooy 1000 milliards Covid 19 bi. Donc te moom xam na ne yoon dina ko ci woow yi. Faa mu leeral lool, mënta ñàkk, faa mu leerali ko. Boo seetloo ñu ngi doon wax démb ay Cap Skirring, dafa bëggoon a jaar foofu dem Guinée, daa bëggoon a daw, dawul. Benn xel bi ngay xalaatee mooy Mansour Faye, malgré téye nañ ko aéroport deux fois, mais mu ngi def ay tentatives yoo xam ne muy génne réew mi la.
Mooy ban?
Te Mansour Faye xam na ne dañ koy woo, te am na ay mbokkam yoo xam ne nekkuñu ci réew mi, te li tax duñ ñëw xam nañ ko. Donc Mansour Faye suñ ko ci boolee moom ñu permettre ko mu génn réew mi, bés boo déggee ñu nañ ko ñu ngi koy soxla, mënuñu koo jot wala ñëwul rek, ah waa juge di nga ko jëli de. Waaw, juge bi di nga ko jëli de. Waaw.
Kon juge bi fi ñu toll moom moo anguloo lépp.
Ah, jël na mbir mi de.
D'accord.
Moo jël mbir mi de. Na la jëlee mbir mi?
Noonu la ko jëlee.
Mooy tey moo xam ministère de l'Intérieur wala moo xam parquet, li tax ñu tere Mansour Faye génn réew mi, ñoom maîtriser nañ ko, lu ñu xam la. Malgré ñun maîtriser wuñu ko, mais ñoom maîtriser nañ ko. Xam nañ lan ak lan moo tax nit ki war fay jóge. Te boo gisee yu ni mel rek mooy sa dossier ñu ngi koy càmbar.
D'accord.
Sa dossier am na lu ñu ciy càmbar boo xam ne yoon war na laa mën a woo pour nga leeral si benn dossier boo xam ne amaana mën nga ci am benn responsabilité. Léegi ku mel noonu soo ko yombalee, bu fekkoon dafa bëggoon a daw, yow nga yombal ko daw gi, waaw, bu génnee kuñ tooñ?
Xanaa ka ko bàyyi mu def.
Ah, parce que tey jii ministère de l'Intérieur luñ bëgg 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 bëgg, juge bu ne na dem, dañuy muñ. Dañuy muñ. Juge bi li mu wax, dernier mot juge bi mooy compter. Parquet, maanaam procureur, su ko bëggoon, juge bi ñëw taxaw Bu parquet day pousse, bu juge bi mooy compter.
D'accord.
Léegi problème bi de loolu.
Lan mooy problème?
Problème bi mooy après su fekkee Mansour Faye par exemple, si li ñu koy tudd si Covid 19 bi daf cee laale, ñu tuddee ko par exemple détournement de deniers publics, article 152 ba 155. Léegi code de procédure pénale article 140 bi, boobaa juge d'instruction bi ci boppam moom mooy lancer mandat d'arrêt international. Maanaam yow juge nga bàyyi ko mu dem, après yow juge yaay lancé waat mandat d'arrêt international.
Yaa ko bàyyi mu dem, yaa koy wëriwaat.
Waaw. Est-ce que comprendre nga bu baax a baax?
Bu baax a baax sax.
Parce que juge d'instruction bi moom mooy lancer mandat d'arrêt international. Maanaam lan nga ciy jàng mooy tey jii sëñ Mass, suñ ko bàyyee, xam nga tey jii ordonnance bi génn. Suba su ko neexee takk ay walisam wala tey ci guddi dem aéroport ne day génn réew mi. Imaginel ko génn réew mi lànk ne dootul ñëw. Léegi ñu dem ba ci biir enquête yi si cas Covid 19 bi leeral ne Mansour Faye am na lu mu ci laale loo xam ne daf ko war a leeral. Yoon soxla ko, mënuñu koo jot, wala ñu envoyé convocation mënta ñëw parce que génn réew mi, wala mu wane ne moom dootul ñëw, maanaam mu nekk en fuite. Boobaa article 140 bi li mu lay njëkk a xamal mooy kii di juge d'instruction bi dafay lancer mandat d'arrêt international si l'inculpé est en fuite. Inculpé bu fekkee est en fuite, maanaam dafa daw, dafa génn réew mi, fu mu mënti dem réer ñu, donc da ngay lancer mandat d'arrêt international. Léegi boobaa buñ tolloo ci cas bi, juge bi lu mu ñuy wax?
Bu wëree wër gisul.
Waaw, lu mu ñuy wax?
Ah, boobaa lan moo ci mën a fekk juge bi moom?
Non, juge bi, xam nga juge bi dara du ko ci mën a fekk. Xam la moo tax ma ne dara du ko ci mën a fekk?
Lu tax?
Parce que tey jii si ay prérogatives am la nekk. Ay prérogatives am la nekk. Nan la ci nekkee? Gisul ne am na benn notification boo xam ne teg nañ ko ci Mansour Faye ne ko lii ak lii ak lii lañ lay toppee, pour l'instant da ngaa war a wuy ji yoon, moo tax amoo droit dem, n'est-ce pas, génn réew mi. Maanaam enquête commencé gul. Autrement dit que ne moom mi xam ne mooy le juge des libertés am na prérogative gis ne nit ki ñu ngi koy xañ ay liberté am te teguñu ko ci benn këyit boo xam ne notifié nañ ko. Donc moom mu ñëw appliquer la constitution, la liberté d'aller et de venir, constitution moo ko wax, ñu bàyyi la liberté de déplacement, constitution moo ko wax, ñu ne nañ ko bàyyi mu génne dem. Comme instant bi amul benn dossier boo xam ne ubbi nañ ko bu boo xam ne moom yëg na ko bu koy mën a vraiment interdire pour mu génn réew mi, nañ ko bàyyi mu dem. Mais problème mooy après suñ ko soxlaa, wala problème bi mooy bu fekkee dafa daw. Bu fekkee dafa daw mooy indi problème bi. Conséquence bi foofu lay nekkee nag. Bu fekkee dafa daw, yow da ngay obligé, yow juge bi, defaat beneen liggéey boo xam ne peut-être sax mën ngaa regretter ordonnance bi nga defoon. Parce que su ma yëgoon ngay wax. Te su ma yëgoon day romb yàgg. Parce que tey jii Mansour Faye su la rëccee, soo koy convoqué par exemple, su ko parquet di convoqué, moo xam parquet financier su koy convoqué, mais su ko jotul, donc parquet day bind juge d'instruction xamal ko ne telle personne convoqué nañ ko mais mënul ñëw, wala jotuñu ko, wala gis nañ ne daal dafa génn réew mi. Dans ce cas, yow juge d'instruction bi, soo jàppee ne cette dernière, c'est-à-dire cette personne est en fuite, yow da ngay lancer mandat d'arrêt international. Léegi booy lancer mandat d'arrêt international, autrement dit que ne soo sañoon nit ki du génn réew mi, parce que boobaa say responsabilité lay nekk. Léegi da ngay obligé demaat si beneen procédure, commission rogatoire. Xool réew mi bu nekk, yow nga xool ñun ndax am nañ coopération judiciaire ak ñoom, ñu def commission rogatoire pour nit ki ñu mën ko am, pour mën ko ñëw. Ndax beneen affaire tamit, ndax réew moomu nangu nañ, dinañ nangu ñu jël am suñu benn ndaw bu jógee fii bu commettre ay infraction dem ci réew moomu noonu ñu mën ko extrader. C'est très important. Yooyu yëpp ay procédure la, yooyu yëpp mën na metti, alors que nit ki bu nekkoon Sénégal, boo ko soxlaa day ñëw wuy ji par force, bu ñëwul yoon da koy day yebal ñu dem jëli ko. Waaye comme fi mu ne nii, nañ jàpp ne Mass rëcc nañu.
Nañ jàpp ni Mass rëcc nañu.
Mass rëcc nañu. Mass bu demee du ñëwaat.
Nga ni?
Mass fi mu ne.
Waaw. Monsieur Tidiane, bul ma
Mass Mass ngay xawaare guddi gi.
Mais nga gis ni procureur wala juge bi téye na Mansour deux fois mënta génn. Mu jékki-jékki bàyyi ko mu dem. Gëmoo ni dafa am lu mu téye loo xamante ni xam na ni Mansour du ko rëcc, wala mu itam mu jëm mu dem ba ci biir xam ni amagul lu mu téewee Mansour pour ne ko bul génn réew, moo tax mu bàyyi ko?
Non, juge bi teewu ko de. Juge bi teewul Mansour Faye. Mass ñii la, moo xam ministère de l'intérieur wala parquet ñoo ko téye, mais juge bi teewu ko. Juge bi dañoo def recours ci moom.
Mu ni bàyyi leen mu dem.
Waaw kay, maanaam ay avocat Mass, maître El Hadj Diouf si la bokk, Amadou Sall si la bokk, ñoom ñoo bind cour suprême. Léegi bi ñu bindee cour suprême nag, cour suprême juge bi moo ordonné à ce que ñu bàyyi Mass mu génne. Maanaam décision yi antérieures yi amoon, ordonnance bu juge bi da koo dàq, ne leen waru leen koo téye.
Parce que notifié wu leen ko, xamul lu leen koy toppee, amu leen droit bi pour l'instant, parce que teguñu dara ci table ji, bàyyi leen ko mu génn. Am na liberté boobu noonu. Loolu nag dañ koy exécuter. Te beneen mbir mooy ministère de l'Intérieur faaw ñu bind Mass ne ko lii ak lii lañ la doon, lii ak lii moo nekkoon motifu ñu tere la nga génn ci réew mi. Waaye li ci ëpp solo mooy Mass daana rëcc.
Mooy lan?
Mass.
Ku naroon a jaar ay Cap Skirring ngax jaar Guinée yu demee noonu. Tey ñu ubbil la aéroport ne la kaay yéeg ci avion yi, Mass yéen kay ex Mass ngeen di wax de. Ex Mass ngeen nar a dégg de. Mass dem na. Ne ko dem naa, ne ko dem naa. Souleymane Ba moo nar a am de.
Mais est-ce que seetluwaan nañu li information, maanaam est-ce que xool nañu bu baax a baax li ñuy def? Parce que tey mën nañu ne la dañ la épingle ci ay rapport, di la tudd ci ay 1000 milliards, te 1000 milliards ñëpp xam nañ ne du ndaw. Ah, Cheikh Tidiane, ñu bàyyi la un jour rek nga daal di génn dem. Te fii la ñu jàppoon Ousmane Sonko, barricade ko buntu këram, mënul génn dem marché, ñu bàyyi la yow nga génn tukki réew mi.
Maanaam Sarondaas, li ci neex mooy maanaam Sénégal gi yëpp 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 fi mu ne ñu ngi toog di seetaan juge bi.
Cheikh Tidiane.
Est-ce que comprendre nga la waa Sénégal ñëpp?
Waaw.
Ñun ñuy cotisé woon, waaw, ñun ñuy cotisé woon suñuy 1000 milliards yi. Sëñ Mountakha génnoon na 200 millions. Keneen keneen génn 10 000, kii génn 5000, kii génn 20 millions, 15 millions, ainsi de suite. Ñun ñi cotisé woon ñëpp ñu ngi toog di xool juge bi ne ku baax yow la ñuy xaar. Kii dañ ne ko doo génne parce que dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ndoo woon di doxal di lekk suñu alal, génn nañ ba léegi mën ñoo ñëw. Ani Mbay Prodac?
Ñëwagul.
War ñoo leeral ka am.
Waaw.
Mu lànk ne duñ ko leeral parce que daa daw.
Muy daa jàngi.
Waaw, an Duudu?
Doudou Ka dem na.
Ani Macky Sall nday mbi gi?
Dem na.
Ani soxnaam?
Dem na.
Ani keneen ak keneen? Dem nañ.
Mamour Diallo.
Waaw, anamu? Dem na. Léegi ñoo ñëpp daw.
Milliards yaa
Très léegi ñoo ñëpp daw. Moom mii ñu koy tudd si 1000 milliards. Door a dawoon fex yu ni mel ba instant bii mu ngi France ban téye ko. Léegi loolu rek maanaam kaa la. Parce que ay procédure ngay engagé. Léegi tey jii kii xam ne si liñ koy tudd moo ëpp li ñuy tudd ñooñu ñëpp. Ci 1000 milliards lañ koy tudd, si 1000 milliards ñu ko siy tudd, nga gis ne diggante bi mu ngi yàkkamtee génn réew mi. Yow foofu rek yow jour da nga ne ah kii sama xel tey na ci moom de, parce que ni muy yàkkamtee génn réew mi, dem aéroport deux fois, rawatina muy jaar après ay Cap Skirring ak yooyu, non kii war ñu ko bàyyi mu génn réew mi. Mais yow juge nga ne da nga koy bàyyi.
Cheikh Tidiane, gëm naa ni Mass takkewul laalewul ci ka xaalis bi.
Ci nga ne?
Waaw, man loolu laa gëm ba fii ma toog nii.
1000 milliards yi.
Waaw.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga tey jii ñi ngay dégg nii yëpp kenn amul yàqin ne joo jël ku ko am da ngaa garaaw ku Yàlla may nga.
gëm naa ni takkewul ci.
Ñi ngay dégg ci ay dossiers yëpp, lan moo tax ñu leen yóbbu ci justice? Pour ñu leeral. Bu la leeree ne jël na, jarul ngay yóbbu enquête, da ngay jël rek tëj.
Man gëm naa ni mbiru Mass
Maanaam luñ la joxoon, luñ la dénk, yow laa mën comprendre, luñ la dénk ñu gis ne dafa sooxe, après dañ la koy laaj.
Dégg naa la bu baax.
Laaj la ko ne signifie pas que ne yaa ko lekk. Est-ce que comprendre nga bu baax a baax?
Damaa ni le fait que juge bi référé wu wala bàyyi ko pour mu génn réew mi, damaa jàpp ni kon
Déedéet, déedéet, déedéet. Juge bi càmbaru dossier bi. Juge bi soxlawul mu jël dossier bi xool ndax kii jël na wala jëlul. Xam nga si laa lay basé wu ne kii amul leen luñ ko notifié pour l'instant, benn procédure enclenché wu na ko à son encontre, kon donc nañ ko bàyyi mu dem.
Mais tey parquet mënta bindaat juge bi pour juge bi suba mu changer de décision?
Ah, mën na bind parquet mën na bind juge kay.
Bu subaa juge bi.
Waaw, parquet mën na bind, parquet mën na bind kay. Parquet su bindee, par exemple su bindee donc waxaale fond bi. Maanaam mu leeral exactement ne ko lii ak lii ak lii moo xam moo tax man parquet wala ministère de l'Intérieur bëgguñu woon. Moo xam parquet mën na bind comme ministère de l'Intérieur mën na bind. Bu fekkee kenn ci ñoom moo amoon responsabilité wax nit ki bu mu génne réew mi. Donc ñu bind teg l'ex, maanaam def exposé des motifs. Dans ce cas, bu fekkee loo xam ne lu solide la, juge bi mën na ci référé wu ne ah, effectivement vous avez parfaitement raison, donc cette dernière, c'est-à-dire cette personne ne doit pas, n'est-ce pas, sortir du territoire national.
Kon est-ce que juge bi waru woon a def loolu, laaj parquet ba pare les motifs ba pare doog a jël décision?
Déedéet, non, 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 soxlawu ko parce que ñee ñoo def recours. Bu ñu defee recours, yow la ñu répondre directement parce que gisuñu lenn, amul benn notification bu ñu gis. Mais foofu tamit histoire da leen dabaat rek. Xam la moo tax ma ne histoire da leen dabaat?
Ci naka?
Ousmane Sonko def nañ ko fi yooyu yëpp te mujjul fenn. Ousmane Sonko bi ñuy jël passeport am xañ ko mu génn réew mi, amul benn notification. Ousmane Sonko bi ñuy barricade këram, amul benn notification ba fi ñu toog nii 55 jours, amul notification. Keneen ak keneen, à l'époque waxoon nañ ko doo génn réew mi te doo am notification. Ñoom lay neex rek ñu jaay doole nguur gi fi nekkoon, ñu jaay doole def lool. Mais li xam nga lan nga ciy gën a jàng?
Est-ce que justice bu njëkk ba jar na jël référence?
Moo tax ma lay wax ni xam nga lan nga ciy jàng? Mooy l'indépendance de la justice.
Xam nga ñoom Mansour Faye li ñu doon yuuxu, moom ak waa këram, dañ doon wax ni Ousmane Sonko moo ko teree génn réew mi. Lii lépp Ousmane Sonko, lii day wane, day jox dëgg Ousmane Sonko. Lii lan nga ciy jàng ni Ousmane Sonko yoonam new, talu leen sax, mu ngi ci liggéeyam. Dafa bàyyi justice ak ñi yore loolu ñu doxal seen liggéey. Tey ji amaana bu neexoon Ousmane Sonko wala mu neex président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mën naa bañ a demee nii, mën naa bañ a demee nii, parce que tey jii nii gisoon nañ fi ay dossiers yoo xam ne Macky Sall la neexoon ñoo ñu leen di téye ci réew mi, dañ génne wala ñu récupérer seen passeport, moo xam diplomatique wala simple, ainsi de suite. Mais loolu moo fi amul. Ñii dañ leen bàyyi justice bi ak seen tey bakkan ñu liggéey seen liggéey, gis ne lii moo yenu maanaa ñu koy def. Ñii seen yoon nekku ci, parce que yoon mooy doxal rapport yi tamit, yoon moo koy topp. Képp ku ci war a woo, yoon moo lay woo. Ousmane Sonko du la woo, ministère de l'Intérieur duñ la woo. Waaye daal juge, monsieur le juge, jàppal ne yaakaaru Sénégal yëpp a ngi say loxo. Pour mbir mi leer, yaakaaru Sénégal yëpp ñu ngi say loxo, yow monsieur le juge. Parce que xam la moo tax dañ koo téye, nga ne déet, nañ ko bàyyi mu dem. Léegi monsieur le juge, dama lay laaj rek, man lii moom yow rek laa koy laaj. Monsieur le juge, dama lay laaj benn question la am pour yow. Léegi Mass bu rëccee lànk ne du ñëwaat nag. Léegi waaw, te yaa ko bàyyi mu dem, léegi nooy def ak ñun? Non, monsieur le juge, loolu moom faaw nga apporter ci ay réponses. Maanaam Mass miñ fi téye, li tax ñu téye ko, ñoom xam nañ li tax ñu téye ko. Yow nga ne na Mass dem, nañ ko bàyyi mu génn. Léegi dama lay laaj, léegi bu Mass génnee lànk ne dootul ñëwaat, léegi monsieur le juge, yow looy teg suñu loxo, nooy dund ak ñun? Boobaa dina yéeme de.
Looy wax waa koñ?
Ah, dina yéeme de. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, nañ maanaam buñ yem ci tey rek, nañ xalaat les conséquences.
Suba ndax bu ñu fi kiiwaatee dinañ bàyyi keneen mu ñëwaat, bu ñëwaatee ñu téye ko ci yoon bi?
Waaw.
Parce que tey fi ñu toll nii may nañ ko kii, suba mën nañ ko mayaat ka ca desit.
Mën naa ne, soxna Astou. Xam na tax ma ne la mën naa ne?
Lu tax?
Bul fàtte ne waaja jambal.
Madiambal Diagne bi.
Lii daloon na ko.
Effectivement, première fois bi.
Waaw, dafa njëkk dem ñu téye ko. Mu xataraayu bind fépp, def naka su dul wax ay waxam. Mais après dafa demaat ba gars yi bàyyi ko mu dem. Comprendre?
Oui.
Les cas bi bu amaatee, Mass dem deux fois. Pare fa dem ay kabax yu kenn xamul. Ay avocat am bind, ñu bàyyi ko mu dem. Ñi si des ñëpp fi mu ne dañuy kontaan, am confiance. Te xam ne yàgg yàgg aéroport gi dinañ fa jaar.
Bu baaxul première fois dina baax.
Maa la wax loolu noonu. Dañ xam ne mën nañ def première tentative, mu mel ni nga def bac amoo, xam nga ne bii di ñëw mën ngaa am. Dañuy dem benn yoon, buñ leen téye foofu noonu, après ñu yuuxu dem ci ay quelques avocats, ñu bindal leen Cour suprême, après ñu bàyyi leen ñu dem. Mais lii man daf maa neex, xam la moo tax mu neex ma?
Lu tax?
Lii day firndeel ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen yoon newu ci justice bi. Justice dañ leen a bàyyi ñoom ñuy liggéey seen liggéey. Man loolu moo ma ci gën a neex. Mais li ma ci naqari lenn képp la.
Muy lan?
Mooy Mass mën naa daw.
Cheikh Tidiane, li la ci nakari de, yaakaar naa ne moo nakari ñu ci bëri.
Mass mën naa daw dem toogi si Marème Faye Sall, dem toogaale ci Macky Sall, lànk ne du teg tànkam fii. Mass mën na faa jaaraale dem ay Cameroun ax Mass mën na fa jaaraale dem ay Zimbabwe.
Est-ce que dana aji aj ga ma doon wax sax, est-ce que dana
Waaye Mass gëj naa aji, waaye bàyyi, waaye ban aj? Mass gëj naa aji. Sa mara bi fii la toog ne yaayam a ngi fii.
Waaw.
Ah, mu ne woon yaayam lay seeti, daa feebar. Sa mara bu aay bi fii la toog xamal ñu ne yaayam mu ngi seen kër fii, xaw ma fan ci Dakar.
Ndakaaru.
Waaw, Ndakaaru gii. C'est-à-dire yii yëpp ay xeetu manipulation laa ko jàppee pour mën a génn réew mi. Boo génnee réew mi nag raar, daa bëgg a raar. Kii Chine la nar a jëm. Day raar yi. Kii ci Poutine sax la jëm.
Fay na waar daal.
Si Poutine la jëm, protéger ma, maa ngi nii.
Waaw.
Kan mooy dem ci Poutine naan ko da nga ko indi par force? Ah, loolu dañu bëgg créer beneen situation ñu nit. Maa si Poutine lay laaxu ji. Man dinaa aaral rek, man suba damay këy dem ci juge, damay dem Cour suprême waxtaan ak juge bi. Waaw, ne ko monsieur le juge, lii moom ah yéeme na de, parce que conséquence bi mën naa doy waar ci réew mi. Parce que 1000 milliards yi après mën naa nax saay noonu, ah dara dootul leer. Mais fi ma ciy daanalee mooy daal indépendance de la justice gën na leer tey. Wane na lii, wane na ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen yoon nekkul justice bi. Waxuñu leen def leen lii, bu leen def leen, dañ bàyyi justice mu def liggéeyam. Waaye li ma ci metti mooy Mass mi génn daana rëcc rek, loolu rek moo ma ci metti. 1000 milliards yi daal di far seey, soxna Daas.
Am na solo bu baax a baax, Cheikh Tidiane. Donc Tra moom itam Habibi, yow it nan nga gisee xibaar gi nga xamante ne moom la ñu daal di xamle léegi, muy Mansour Faye fi ñu toll témbee munat naa jël picc mi dem fu ko neex, gannaaw ba ko rapport épinglé, gannaaw ba mu tenté dem France, gannaaw ba mu tenté aussi pour dem aji Makka?
Waaw Ndeye Astou, xam nga décision nag bu jógee ci juge, des fois mu neex, des fois mu metti. Te Léeg-léeg bu ñëwee doo ci mën a sori, doo ci mën a commentaire lu bari. Xëy na rek sunu analyse.